Allemagne la. Da nga juum, seetaatal, du caga France, caga Allemagne la. Booy caga nga, ma ne ko cagatu c'est légalisé. Je suis caga en euro, duma caga en CFA. Xam naa danaan kii est-ce que ça va, est-ce que wér na? Wér naa, dofuma dara, jàpp ma. Man kenn duma tuur ci mbalit mi. Balaa nga maa tuur fekk nga ma mbëbës, may toog di bërëngu, teg fa sama table di naan café normal. Ça glisse comme le gombo, ça glisse comme le gombo. Nit mënumaa wax lu ma yëngal ci àdduna, parce que wutuma jëkkër ci TikTok bi, wutuma way wu rafet. Rosie maa ngi lay nuyu. Wutuma tubaari kàlla ay seede yu rafet comme seen yooyu ngeen di def. Man nee naa leen aw ma nawle, yéen yéen a am ay nawle. Ba ngeen di sëy ak Njaay Jóob Faal, man tubaari kàlla ca xeer gruske laa dem. Moom tamit ak verre yu weex yu verre yu surux yi, moom it muy mel ni si ndax kenn du moom. Waaw, moo nekk sama ex jëkkër, dafa xaw a niroog si ndax tuuti, moom xaw a niroog si ndax verre yu weex. Ki may woon a arrêté, damay live. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Bi ngeen di wër Njaay Jóob ay Jaxate ay Jean, man ca xeer gruske laa dem. Est-ce que yaa ngi may dégg? Sama doom yi amuñu bàjjen Sénégal. Moo tax comme ni ngeen ma ñàkkee nawloo, man tam noonu laa leen ñàkk nawloo. Man tamit nawloowu ma leen, parce que bu ma leen nawloo woon dinaa sëy ci yéen, wala bu ma tasee dinaa ñëw di wut way wu rafet, wala may wut réputation bu rafet ci yéen naan tu vois je suis. Non non, comme ni ngeen ma ñàkk nawloo, man tam noonu laa leen ñàkk nawloo. Moo tax lu ma neex laay wax, lu ñëw sama xel ma wax. Damay tàpp sax, lépp laay def, damay xëy di tàpp, di écarter, di prier, di acrobate, te duma ci xool qui que ce soit, parce que aw ma nawle bu may xool. Ku ma matul nawle doonoo sama gaynde, ku ma nawloowul nawloo ma la. Moo tax nawloo ma leen ci ñenn ñi nga xamante ne nawloo wuñu ma. Non, kii yi may wax da leen di choqué, dañuy toog di wax ci man naan est-ce que lijjantiw ma ndayu loolu yow. Déedéet, je vis ma vie comme je veux. Ku baax ak ku bon ak lijjantiw ma sax loolu. Ay kii nangam ku koy takk, kan moo bëgg a sëy ci yéen, ku bëgg a goroloog yéen, kii ku ndeyam kan la ndeyam, kan moo may présenté ndeyam, kan laa kan que quoi, kan laa génnal, est-ce que dama préféré pour sëy ak yéen, c'est quoi le problème? Bu buur bañee làmbaay nangu, c'est l'Afrique qui gagne. Sénégalais dong dafay nekk góor ci àdduna. Ah, man mi def 14 ans, sama mentalité tubaarikàlla jéggi frontière yi. Bu ma sénégalais accepté wut yaa beaucoup, c'est l'Afrique qui gagne, c'est l'Afrique qui gagne. Je peux me marier avec n'importe qui. Le mbang, c'est le mbang. Le goût de ça, c'est le goût de ça. C'est quoi le problème? Il y a les mbang spécial de quoi même? Le mbang, c'est le mbang. Luy problème bi? Ngeen fatt nit ñi, amee nit ñi. Ah, doomu nit ku yow, doomu nit ku yow fan lañ ko bind? Ah, doomu nit ku baax fan lañ ko bind? Du ngeen may ndayu nit ñi jàmm. Fii ku newul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Yàlla moo xam ki bon, kenn mënta juger qui que ce soit. Lu bon li ngeen di wax nit ñi yëpp mu ngi ci yéen. Yéen a fi nekk caga clandestin yi, yéen a fiy tëddante sans sol préservatif, yéen ay naan sàngara, yéen ay jaay yàmba, yéen a koy tux. Li gën a bon ci àdduna yéen a koy def, te bu leen arrangé ngeen ne ay musulman lañ. Si ça vous arrange, vous dites que nous sommes dans les pays de la, nous sommes de... Ba pare ki bind histoire Sénégal nekk dulkatu Kumba Booy. Wolof Njaay, c'est la culture bokkul ci sunu culture. Mais je suis choquée, wesh. Doomu nit ku yiw, doomu nit ku, c'est quoi doomu nit ku yiw? Doomu nit ku yiw yéen a fiy caga clandestin yi. Sida baa ngi ne xas seen dëkk bi, hépatite B bi mu ngi ne xas ci dëkk bi, prostate bi, infection prostate bi mu ngi ne xas ci seen dëkk boobu noonu. Demoo leen consultation, demoo leen contrôler, yéen a ngi koy wàllante normal. Anos bi caga clandestin yi fa la ëppee, sàcc gainsman waa milieu bi lépp ci seen biir. Te nee ngeen yéen yéenay jugé nit ñi de ba tey, te nee ngeen bàyyi woo leen de. Te sénégalais ku mu gis nag day foog ne nag moo la gën, dégg nga?
Surtout maa nag Yàlla nag bu ci nit nag am nag sagaru sëy. Yàlla bu ci am sagaru sëy boo xam ne moom mooy yor boppam nag am seen benn sagaru sëy. Pour ñoom c'est trop l'arrivée. Pour ñoom yow mi sëyul. Te barki Seydina Muhammad, yow mi toog sëyoo li ngay faj ñoom ñooñ toog di sëy mënuñu koo faj. Bàyyi leen nit ñi ñu nekk ci seen jàmm, àdduna yàggul te Yàllaa ko moom. Bàyyi leen doomu jàmm ji, defu leen dara, mu ngi toogam toog toog di sëy. Yaa Awa jotewut ak kenn leen, Yaa Awa deful kenn dara. Bërki dem boo njaay la yaayam dee, matagul un an papaam dee, mu nekk jirim. Bàyyi leen xolu jirim yi ngeen di tàngal. Yor ay raqam, yor butigam, yor jëkkëram di sëy, nekk ci suturaam. TikTok bi kan moo ko moom? Bu ko neexee tàllaayif jaay ay jaayam. Kan moom moom TikTok bi? Yaa Awa nit ku baax la, barki salaatul faatixa. Booy dégganteeg moom nii dangay xam ne nit ku baax la. Ku nekk am nga droit def lu la neex, bu kenn juge kenn, parce que tooge woo leen palaasu Yàlla bay juge nit ñi. Diw de caga la, diw de day lii, diw de day laa, diw de day di. Koo ci wax muy jaay sent. Te yéen ñëpp kenn maandu ci heure bu ngeen xëyee da ngeen di dugg lu seen yoon nekkul. Comme man mii ngeen jël daa di may def nagu sarax. Rox day yàq der, Rox day nangam, man au moins samay duul ak sama yàq der assumé naa ko. Assumé naa ko. Samay duul ak sama yàq der dama koo def public, mais yéen ci suuf ngeen di rëkk. Yéen a ma gën a yées 107 yoon. Li ngeen di def ak xol bi ngeen am aw ma fitu def ko, mais ci suuf ngeen koy rëkk. Man li may def maa ngi koy rëkk nii ci kaw ngeen koy gis. Li ngeen may waxal lépp da ngeen koy def ci suuf lu ko gën a pire. Li may wax ci kaw nii et yéen a ngi wax lu ko gën a yées ci suuf. Mais man je ne suis pas hypocrite, dama leen a gën a fidèle, gën leen a nekk sainte. Moo tax li may wax ma koy wax muy bir ca kaw. Man au moins wéetuma jëw. Même su may waxal ki may waxal damay taal sama live wax ko muy dégg li muy wax. Mais yéen li ngeen di wax ci suuf ngeen koy wax, te mu ngeen daje ko da ngeen koy raay, da ngeen koy fóon. Man su ma dee duulkat tam duulkat bu assumé laa. Mais yéen assumé woo leen seeni duul parce que ci suuf ngeen di rukk rukk ba mu nooy. Yéen ñiy toog naan Rox lii ak Rox laaw ak yépp, yéen a ngi koy rukk ci suuf ba mu nooy. Dama leen a xam, dama teel a xam sénégalais yi. Falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee. Lan moo tax seen sëy yi di teel a tas? Parce que da ngeen di diwoo loo xam ne xëy ñoo woo leen ko. Jikko ji ngeen di woon xale bu góor bi, man de su ma dee caga sax assumé naa. Su ma dee caga assumé naa, wane naa sama jikko publiquement, ñëpp xam ne nii laa mel. Mais yéen wane woo leen, wane woo leen di. Da ngeen di ñëw naan alhamdulilah Yàlla ba di muur. Waaye jikko moom tubaari kàlla ku ne xam na ne ca palanteer ba la lay xaar, boo yéexee tuuti mu dugg. Moo tax seen jikko bu ñëwee ñu fase seen ndey normal, fase leen ak seeni doom, parce que da ngeen di nëbbatu. Li nekk ci yéen wane woo leen ko. Man au moins je suis fidèle. Même bu ma dee caga taxaw naa, wane naa sama jikko, wane naa ne nii laa mel. Ku may bëgg bëgg ma ci lool, ku may bañ bañ ma ci lool. Après je m'en bats les couilles. Wane naa sama vrai visage, nii laa mel, awma double visage. Lu ma sentir laay wax, li ma yëg laay wax. Je vis ma vie comme je veux. Si j'ai envie de faire quelque chose, je fais propre même. Duma ci xool qui que ce soit. Soxna si merci. Yéen ñi toog noonu di juger noonu làqatu ci seen ginnaaw compte di commentaire, ñi ngeen di commentaire ñoo leen gën fuuf 107 yoon. Waa Rox à son visage découvert. Barki Serigne Saliou Mbacke, man nii laa mel. Man li nekk ci man dama koy wax. Lu ma war a wax duma ko tëddaale, tant que waxuma ko duma am jàmm. Nee naa leen bi ma jógee Sénégal laa bàyyi duul, fen, affaire naafiq ak affaire hypocrite. Ba ma nekkee Sénégal damaa meloon comme yéen. Bi ma ñëwee duul laa njëkk a bàyyi, fen ak wax lu ma gëmul. Jàkkaarloog sama nawle naan ko waaw waaw, nga dem ma ne la nangam taana sa ndey. Loolu Europe laa ko bàyyee. Jikko yooyu laa njëkk a dindi ci man bi ma ñëwee. Duul, fen, hypocrisie, wax lu ma gëmul, moom laa njëkk a rayante nen lii na ma na denc man, parce que lu ma yàgg sonal la. Waaw, bi ma nekkee woon Sénégal comme yéen laa meloon, ànd ak sama nit daa di koy jay, wax ko lu baax, yaa ngi dégg, mu wan ma ginnaaw, ma ne ko sa nangam taan, daa di wax leneen. Loolu banaa ko. Léegi lu ma bëgg a wax ni dama lay wax ak noo mënti toll. Waa sama jëkkër jaa tax ma bàyyi ko. Moo ne ma nit Bul jàkkaarloog moom mukk ci àdduna di ko fen. Nit nu mënti toll, nit la comme yow, ay cër la yor comme yow. Bu ragal nit ba wax ko loo gëmut. Heure bu ma bëggee fen sax, sama wa xel danaan yar ci loolu, ma wax dëgg bi rek te Yàlla tax. Loolu tubaarikàlla almaa yi ko dindi ci man, kon sant Yàlla. Mais seen yii nii ngeen di def di frustré nit ñi, jàpp nit ñi, koo xam ne àbbu leen, ñaanu leen, mu nga toog ci ruqam, tooñu leen, duggul ci seeni yëf, ngeen di acharné wu ci kawam nii, mu tàllaay fa ba mu jóge mu toog di jooy. Man moom xam naa loolu man ngeen di xaar ci man, moo tax heure bu ngeen xëyee bal yi di gën a yokku. Waaye man ku yaakaar tubaarikàlla, man sëtu biri, man nee naa leen man ceddo laa, man Fall laa sant de, man ceddo laa. Samay maam mosuñoo daw xare, sama jikko maam rek laa toogee ci réew mi. Jikkoy Amari Ngoone Sabel laa toogee ci réew mi, jikkoy Birima laa toogee ci réew mi. Tubaarikàlla duma ragal, duma dellu ginnaaw, duma jooyal mbindeef ci àdduna. Ku ma ne duul, ma ne la duul, ku ne ma loo ma wax dama la koy delloo ba mu neex. Ku ma wax lu ma teree añ, ma wax la la teree reer. Boo ma rëkkalee midi, midi 32, 1 heure moins 28, ma rëkkal la fu mu yam neex. Damay kaf, damay ree, damay ambiance, parce que réew mi kenn moomu ko, moomoo leen réew mi. Kenn du kaf, kenn du ree, kenn du wane sa bopp. Nit ñaa ngi dem di defi ji chirurgie ndax complexe. Nit ñaa ngi dem tubaarikàlla di pikiir seeni tuñ. Tey jii xoolal man mii rek, man chaque jour ñu ne ma dangaa tàpp. Tey jii su ma feebuloon dinaa dem ay Turki naan maa ngay opéré ak yooyu ajula, mais faalewuma leen parce que damaa xam ne dañoo iñaan. Man mii dañ may xas naan ma dangaa tàppak, te tubaarikàlla koo ci gis mba barke yonent Yàlla mu xamee mu ngi mel ni añu nday. Man ñi may xas ñëpp su ma duggee seen profil, je suis choquée. Ma gëm sama bopp nag, bu ma yeewoo ba sangu ba pare, Pape Cissé, damay taxaw ci seetu xool sama bopp, ma jonga ma bee yor ay lèvres pulpeuses, samay bët du sama ventre aplakali, ma oyof tool tubaarikàlla. Waa nii cerne, nii rew, nii cere càq, nii rien du tout. Ma gën a fier ci sama bopp. Ma gëstu xool ka ma xas, ma xam ni kii dafa iñaan. Fier leen ci leen ci, maanaam fier leen ci seen bopp, fier leen ci seen bopp. Defuma chirurgie, defuma dara, je suis beauté naturelle après accouchement de deux enfants casachiné césarienne. On peut être belle comme ça, on peut être très belle, une très belle taille comme une mannequin comme ça après l'accouchement. Damay génn sax Allemagne naan ma Frau Fall Gruske, lan mooy sa secret? Awa bisaab. Damay génn Allemagne naan ma Frau Fall Gruske, ma ne leen naam, ñu ne ma lan mooy sa secret? Du bist du wunderschön. Ma ne leen xel mu dal, lekk, naan, kaf, ree, nekk ci sama bopp, parce que man xam naa ne je suis très belle. Man kenn du ma frustré. Man ku ma ne danga ñaaw, bu ma jàkkaarloog seetu rek tubaarikàlla, xool 1 mètre 77, sama ventre nekk aplakali, ma jonga ma. Des fois ma romb tubaab jox ma carte de visite, ma xam ne je suis toujours belle. Defuma chirurgie, defuma dara. Taille skin, la femme de milliardaire qui me peut personne. Kenn mënuma déstabiliser. Dewuma Tunisie, dewuma Turquie, dewuma fenn. Je suis fière de moi. Parce que bu ngeen toppee sénégalais yi, da ngeen di yenu seeni dàll dof. Ñi lay xas ñëpp, xool leen ba sàppali leen. Barki Seydina Muhammad, boo leen xoolee tudd Yàlla. Man ñi may xas ñëpp kenn du ci sol culotte. Est-ce que ñi may xas ñëpp da ngeen leen mës a gis ñu def su fes? Kenn defu ci su fes. Chaque jour ma défier leen ne leen ku mën na ñëw def su fes, parce que duñ ko def, parce que c'est la galeuse, c'est la reine des pays galloises. On peut être gale comme ça parce que ñoom ñëpp a gaal, kenn du ci sol culotte. Chaque jour ma défier leen, kenn du ci sol culotte parce que ñoom ñëpp a gaal. Ce sont des filles galeuses. Mariama tubaarikàlla, cere ja, rew ja, eh waay, Alaaji Moodu Mbollu sama waa ji, kenn du ci def culotte, kenn xalaatu ko. Ay baa la ñuy sol di la xas, wala ñu def ay grand boubou di la xas. Barki Sëriñ Saaliw, kenn du ci sol su fees. Man damay def ay mini yu gàtt, di def ay sufes. Sama kër rek ay sufes laay doxantoo. Ban xale ko ñime?
Boobu ba tey maa ngi leen di défier, def leen culotte. Kan moo ci sol culotte? Kenn. Yooyu xeetu léget, yooyu xeetu rew, yooyu cere joo xam ne entre les jambes. Wane leen seen entre des jambes, kenn di ci wane entre des jambes, entre des jambes yu mel ni ak gaal galeuse, kenn du ko ci wane. Barki Sëriñ Saaliw. Wax ji wax ji wax ji ay sër la ñuy wodd di la xas wala ay baax. Man nag chaque jour ma défier leen, ne leen ku mën na wane entre les jambes, man dugg leen sama TikTok. Yooyu kilo du jongama, yooyu mini, yooyu pooj tubaarikàlla frais. Parce que man tasuma, sëy naa ba tas waaye sama yaram tasul, parce que fowuma. Jigéen ju fa boo ko xoolee yomba xàmme, man boo xoolee sama yaram nga xam ne lu tubaarikàlla lu wow ko nga ngi nii, lu xeere. Fowuma, tëddantewu ma. Depuis ba ma tasee ba tey ku ñam kaay nga ñëw nga toog ci TikTok bi ne ñam naa, man joxuma kenn. Waaw, damay raxas ba mu set ma nëpp denc takk sama sër. Ambiance wax samay goromoo ñu jël dagg yóbbu teg, mu ngi noonu, joxuma kenn. Man daal ci sama bopp laa nekk. Su ma xëyee ne ko gutan moo gën, mu ne ma aleskala, ma ne ko gut, mu ne ma naa ma nëpp. Daal di dem liggéey nekk ci sama bopp. Joxuma kenn, déedéet. Je suis très belle parce que foofu ma yàquma sama bopp. Yàquma sama bopp. Ñi nga xam ne nag tubaarikaal dañoo tëdd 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 ba seen doq li ruus, daal di def ay baramu Baay Faal. Ñoom rek ñoo fi nekk di xas nit ñi. Fii ku la xas, yow xoolal sa bopp, nga xam li ngay dund, nga xam sa bopp, boo paree siggiwaatal, nga jàpp sa ñaambur. Man lu ne nga may waxal, waaye man doo ma génneel preuve. Caga Allemagne nga may waxal te doo ma mës a romb ci sa àdduna may cagatu. Rok su nangam sangam du ku baax parce que répété après moi. Ci yi may wax nii, ci yooyu la ñuy jël après di répété waat. Barki Sëriñ Saaliw, ku ma xas ci man nga ko déggee ba xas ma. Man maay wax, man maay toog ne cagalaa, nga jël loolu ëllëg nga xuloog man nga wax ma ko. Liñ naan répété après moi parce que da ngeen a dof, wéroo leen. Liñ may xase ci toile bi yëpp man maa leen koy wax. Man mii wala ma nettali sama benn histoire après bu ñu xuloog man loolu noonu moom lañ may xasee. Parce que amuñu dara, amuñu dara luñ ma xasee, yoruñu samay preuve. Ku yor samay preuve génneel. Arrêté leen. Yaa ngi dégg bi ma rombee yaa awa muy jooy, barki Seydina Muhammad, man nii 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 man ngeen may gise, man da man maa gën a gaaw a jooy ci lu Yàlla bind, te musumaa jooy ci samay problème. Bugguma nit ku nekk ci xat-xat, barki Serigne Saliou. Nit bu nekkee ci xat-xat nii damay am lu ma naqari, genre nit boobu laa. Man samay problème man duma ko lijjanti, man ay problème mu jàmbur rek moom laay jël. Billaahi. Kii papaam barki démb rek la gaañu, yaayam gaañu, gisul ndey gisul baay. Ngeen war a dawal sax yërmande. Man moom amul problème, man moom ñëw leen ci man, man garaawul, man yooyu yëpp man miis naa ko. Mais nag lii rox du yaa awa rasul, lii rox du keneen ak keneen. Am na ñoo xam ne seen mental dafa faible, am na ñoo xam ne àttanuñu lenn li. Man peut-être su ma ko àttanee, moom peut-être àttanu ko. Yaa awa dafa baax, mën a sonn ci nit. Ngir Yàlla bàyyi leen jàmbur, mérité wul loolu, ku yaru la. Tey am na xale yoo xam ne bu ñu leen di cottal danga naan c'est mérité parce que du ñu wan baat, dañoo arrogant. Mais yaa awa mu ngi ci boppam, moo ngi ci yëfam. Dama leen koo ñaan ngir jëmmi Rasululaay, bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen ko. Man ñëw leen ci man, caga Allemagne rox man amul problème. Yaa awa depuis mu nekk ci réseau yi ba tey, fu mu génnee ñu daal di koy kerekaarité. Buñ ko jàppul Facebook, ñoo ngi ko jàpp ci TikTok bi. Buñ ko jàppul TikTok, moom ñu ngi ko jàpp ci Snap. Moom li muy dund moom dafa metti. Yaa awa li muy dund man mii sax dund ma ko, barki Serigne Saliou. Li muy dund man mii sax dund ma ko. Billaahi. Dugal ci boppam benn problème. Non.
Yaayu Saddeex Asu Jaabi namm naa la. Billaahi te yaa Awa Rasul nit ku baax la, barki Sëriñ Tuuba Mbàkke. Ñu bari ñu ngi dem ci joojo di def shooting. Yaa Awaa tax ñu dem ci joojo. Parce que joojo xaritam la. Te heure bu ñëwee yaa Awa moom moo koy proposé ay xale. Te loolu noonu ku soxor munu ko, ku iñaan munu ko. Tey bu ko neexoon mën na ne ko ah bul jël xale yi, bul jël xale yi. Mais kum ko wax danaan ko jëlal kii, jëlal kii. Xale yu bari ñu ngi fay dem di shooting à cause de yaa Awa la. Nit ku baax la, nit ku rafet xol. Te loolu noonu ku soxor munu ko. Bu nekkoon tey nit ku soxor bu ko joojo guloo laajee ma jël danaan ko déedéet. Mais xale bu mu ko wax danaan ko jëlal ko kii nii daa rafet, jëlal xale bi. Billaahi acharnement bi dafa yàgg torop maafe. Billaay yow dàq leen a sañse, dàq leen a sañse. Billaay yow dama bëgg ngeen may ko kër yu bari parce que elle le mérite. Fii xale bu fi mérite pour ñu soutenir la dañ lay soutenir. Bu leen ñëw nag di tëdde samay wax naan di ma indil ay yeneen xale. Déedéet, yaa Awa elle le mérite. Fii xale bu ko mérité dañ koy def. Fii xarit, fii xale bu mérité wul soutenir kenn du la faale, kenn du la soutenir. Parce que fii xale bu yaroo respecté ñëpp, am ak ñëpp jàmm, kenn du ko seetaan muy nekk ci ay difficulté. Parce que yaa Awa dafa mérité soutenir parce que nit ku baax la, nit ku oyof, nit kuy déglu conseil. Man mii yaa Awa xeebu ma, man damay déglu di déglu sama conseil. Xale bu yaru la. Fii nag boo yaroo lépp ngay mérité. Bu leen ñëw nag di mélanger après di ma indil ay tur ak ay nana nii ak ay nana naa. Kër gi fii kuñ fi rendre hommage rek da nga koo mérité wul. Man baaxuma de, baaxuma. Waaye nag Yàlla dafa def na damaa xam doomu aadama ba ku ma xool tam ba ne la fa tegg rek. Waaye nag Yàlla dafa xoolal fi mu toll nii mu ngi enregistré live bi pour suba fajar lu mu war a teg. Man dama sonn ci mbollu. Baaxuma de, mais ku ma ne xool ba ne la fa tegg, barki Sëriñ Saaliw Mbàkke yow xoolal baaxoo. Man baaxuma de un, waaye man it ku ma xool ba ne la fa tegg baaxoo, dafa ma jëne jàpp ma. Toile bi yëpp mën naa leen limal xale yi fi baax am respect, respecté mag. Yaa Awa nit ku baax la, ku am respect, ku dëggu nag, ku naqari deret, koo xamante ne elle ne mange pas les mots. Waa kon nag mérité wul.
Roxu, maa ngi lay nuyu.
Waa Alaaji Moodu Mbollu sama waa ji maa ngi lay barki sëriñ
Tey fi nga siif daf ma saf, ndax da nga siif ci xale bu sensible, xale bu am respect. Yaa Awa
sama xarit.
sama rakk la, sama doom la, yaa Awa Rasul di nit ku baax.
Dëgg la.
Bul jooy, bul jooy. Yow nit ki, yow Sénégal, yow àdduna ñoo la bëgg. Yow tu fais partie des premiers
Waaw waaw. Première influenceuse du Sénégal.
Jojo Glow. Waaw waaw, doomu ndey Jojo Glow sama waa ji war naa mën a nekk.
Dëgg la. Doomu ndey joojo guloo Maam Jaara madame Fall.
Bul jooy, on est derrière toi. Ku la laal ñu dal ci kawam.
Waaw waaw.
Waaw waaw, ku la laal ñu dal ci kawam. Man la Modou Mbol lalal basak dundal ba xoolal barki rox bi ma seetaanee dagg-dagg vidéo yi sànq gis ko muy barki alxuraan karim, samay rongoñ damaa jooy, samay rongoñ dafa tuuru.
Dëgg la naay. Sama xol baa tàng. Barki sëñ Touba Mbàkke man mii di wax ak yow dama am lu ma naqari parce que mérité wul lii.
Man damaa jooy, man gëj naa jooy, samay rongoñ gëj naa tuuru, mais tey samay rongoñ dafa jooy bi ma gisee vidéo xale bi ñu dagg-daggee ko, xale yi di ko yaal yaalee. Bàyyi leen yaa Awa, nit ku baax la ba pare ndeysaan dafa sensible, dafa sensible.
Ak seen cottu ndey rek a baax ci ñoom. Man de mayuma leen dara. Man de bloqué rek. Man laay laay la la. Xam naa ne sama compte bi moom léegi mu tëb. Dinaa leen wax sama beneen compte bi parce que heure bu ma xëyee bloqué 100 200 jooy ba dagg nga tàppe Roxola chancelière Angela Merkel chancelière bu yàgg baay génn. Man dama lay bloqué normal. Nga tàppe Roxola chancelière ñu indil la Merkel. Mama Merkel lañ lay indil, Angela Merkel chancelière bu yàgg ba mooy ñëw. Waaw kay, man du ma téye benn microbe. Ay microbe lañ, ay microbe lañ. Dañ lay xas te yoruñu nelawuñu, seeni nelaw doyut.
Il faut nga durumlu. TikTok bi il faut nga durumlu soo fi bëggee nekk. Da ngay durumlu yor ji koy caga tubaari kàlla raam ba wér ay picc bañ laa saf. Man damaa raam ba wér. Man wokkatoo naa mbomb, wokkatoo brosse à dents, wokkatoo lu ne. Man xale mënumaa wax lu ma yëngal, xale mënumaa wax lu ma saf. Man dama doon xëy fii ñu may taf 8 heures ci suba ba 21 heures. Man lu ne laay dégg, lu ne. Barki Sëriñ Saaliw, lu ne laay dégg, mais yëgaluma ko sama yaram. Ça glisse comme le gombo. Ah oui, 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 c'est ça qui est ça. Ça sort comme ça sort. Ho ha. Ho ha. Ça sort comme ça sort. Ho ha. Ça glisse comme le gombo. Waaw waaw, rek ay dara mu baax mi sama waaj. Ça glisse comme le gombo. Lan la àdduna yàggul te Yàllaa ko moom. Man ci àdduna laa nekk, damay def yëfi àdduna. Damay ree ci ree ji, mbégte ci mbégte mi, kaf ci kaf ji, tubaari kàlla génn def lu formidable ak samay doom. Kenn duma rey bu ma wéetee taal sama musique. Su ma baara mbayee siif jox Luka, Luka siif daaneel jox Gibson, kër ga toj. Des fois ñu génn def resto, def suñu petite shopping. Ndax damaa xam man, ah waa baax na, alalu naar baa ngi noonu de, pote saaliw boroom ñaari saaliw yi. Jeeg ba nekk ci New York di sëy normal. Sama waa ji boroom ñaari saali xaadi, saaliw bu jigéen ak saaliw bu góor. Seeli maarik naar tubaarikàlla, famille bi nga xam ne ñoo yor ripaas yi ak ràkkal ba pare seen ripaas gën a neex, ñu def ci chocolat ak beurre ak tuuti lem. Ah waaw, mama naa Canada maa ngi lay nuyu sama waa ji. Daw ma ci yow dara pote saaliw, maa la tippoo ba géej gi fer. Lan la ci waay mën uwe la maal, man Fall laa sant, duma jàpp di bàyyi. Ma xasee ba téye téye naa sama waa ji, maa la téye nii normal, daw ma ci yow dara. Ah rakkal bi léegi daa mozzarella. Demba Caam Elleera wax loolu. Dama ne la nit ñi yaa awa buñ la filistré ba ngay sumboo say rongoñ di jooy nga manqué. Dama ne la yor nga sa jëkkër mu boo njool ca kaw nekk 2 mètres, kafal ci kaf ji, ree ci ree ji, dem ci voyage, tiital sa bopp, defal sa bopp. Réew mi foofu la toll, parce que ñii jaruñu ko, ay sagaru nit rek lañ yoo xam ne ay compte yoo xam ne ay 200 crédit lañ ci def, wër di commenter ak di wax ay nonsense. Man moo tax des fois bu ma gisee ku nekk Sénégal ci tàngoor bee di ma xas, bu ma xoolee daal di ubbi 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 sama bunt bi, barki Serigne Touba Mbacke, fraîche luft bi dugg. Des fois dëkk bi neige bee kenn du am foo teg tànk, ngelaw li neex mu féex, lu la neex lekk, bu la neexee tubaari kàlla condensed milk baa ngi nii, nga dëbb sa glace def ci naan ba dagg. Barki Serigne Touba Mbacke, kilo ice cream 1 euro 99 centime, nga jël sa kudd lekk ci ba dagg. Xar mi fii la gën a nooyee, légumes yi fii la gën a fere, nga nekk ci sa jàmm. Kan moo lay frustré? Nit moo dina nekk ca Sénégal gu tàng gee goo xam ne mës ta ñëw Europe tegu fi tànkam, kooku mën na laa wax dara mu lay metti wala boog nga di ko yëgal sa yaram. Man ku ma wax dara rek damay jël tubaarikàlla rek wayu Youssou Ndour, lii maa dundee li ma weesu day dellu see mel ni géej rek, tubaarikàlla rek laa xel mi mel ni seetu. Kenn du nekk ci kaw di xeex ak tubaarikàlla ki nekk ci suuf. Man duma nekk Europe gii, nekk Allemagne gii, tubaarikàlla première puissance européenne, naan maa ngi xuloo man xoola, du ma xuloo sax ku nekk Espagne, du ma xuloo sax tubaarikàlla ku nekk Italie, waxatuma laa ku nekk ba Sénégal, parce que dëkk bi ma nekk dafa neex. Tubaarikàlla crise bi laaluñu, dëkk bi évolué. Uwe la maal, uwe la maal, dëkk bi neex set. Allemagne doo fi for dara, dëkk bi dañ koy raxas guddi ba mu set, doo fi for këyit, doo fi for mbalit. Dëkk bi neex, vie bi neex. Ma nekk sama kër gu yaatu, dinaa nekk fi naan maa ngi xuloo ku nekk ca tàngoor bële di saagaaka di fi yëf. Dangay saaga ba dagg, duma la faale, parce que ci li ma nekk xeere ci lu nooy nepp laa nekk. Non non, du loolu. Xale yi des fois dañ lay écarteel de ah waaw waaw, seen xol mooy tàng, dañuy iñaan ëñëñëñi. Am na ñoo xam ne ñëw Europe seen rêve la.
Mënuñoo ñëw, dañuy xas. Lan mooy Europe? Lu ngeen fi indi dañ leen koy wecc, di wër di xuloo di xeex. Tubaarikàlla, comme ku mel ni barito rek, tubaarikàlla, borom xuur yu peer yooyu nga xam ne day wër di cogg. Yaakaar ci Matar Diop suba teel pour mën a ñëw Europe, kenn indiwu ko. Maa tax bërki dem mu dugalaat Sidi Diop. Mu ngi instant bi mu ngi naan ki may jox ay information naan léegi lépp laa côté. Demal nga wuti liggéey faal bro, demal nga wuti liggéey, cogg du liggéey ak wër di saagawaate. Gis naa la ngay waxal Waly Seck lu baax. Waly dalaa xee, dangaa saaga Waly ba dagg, saaga faalewu la, Waly faalewu la. Nga saaga Waly ba dagg, Waly faalewu la. Mujj gi nga wiññeeku naan bàyyi leen, nee nga Waly Seck yow ngay défendre nii. Fàtte xaju fi de, teeñu laa demal vaar. Yow Sidi ma nga doon défendre, Sidi dalaa jël ak Matar Diop suba teel dugal lu ci mbuus bu 100 francs. Tubaarikàlla, keroog ba voyage jotee awa ama lañ yóbbu, kenn yóbbu la, sa xol ba dagg ba jeex. Nga arrêté xeex bi.